Ci soriwaayu 65 mille xarbiya Makka, ci sowu Makka, ala bu'di 65 milan, 65. Wa hiya moom ahsanu tuxuuril bahril ahmar, moo gën a rafet ci posti mer Rouge. Wal arabu, arab yi, aqdamul umami, ñoo gën a yàgg ci xeet yi, baxda tuufaani, ci gannaaw yolum tuufaan. Ba tuusabu def na askan ilaa yaqtaana, jëm ci yaqtaan, aw qaxtaan wala qaxtaan. Wamtaasa ràññikoo na it al arabu, arab yi, bil quwwati, ci kàttan, wa shajaahati, ak njàmbaare. Maanaam ci gannaaw jamonoy, maanaam ci jamonoy Noox bi Yàlla fare ñi fi desoon ci kaw suuf si ci yool mag moomu, ba mu des ñu ànd nag Nuux alayhi salaam. Waaw, nee na gannaaw bi mën nga ne ñi fi jiituwaat gën fi yàgg mooy arab yi. Am ñu wax ne seen maam, seen cosaan qaxtaan la, am ñu wax yaqtaan. Waqad qasama, séddale na, al mu'arriqoona, way xeñtuñu histoire, al arab, arab yi, ila salaatati aqsaamin, jëm ci ñetti xaaj: baidatin, yu aji alku, wa aaribatin, ak aariba, wa mustaaribatin, ak mustaariba. Nee na ñi nga xam ne ñooy xeñtu histoire dañuy def arab yi ñetti xaaj. Mu wax la ñetti xaaj ñooñu nag. Amal baidatu, ndaal baida, fahum ñoom al arabu, mooy arab ya, al uulu ya di way jëkk, allasina, ña nga xam ne dahabat, dem na, xannaa walis nu, tafaasilu axbaarihim, détail yi seeni xibaar, wala nga ne teqale seeni xibaar, li xidami ahdihim, ngir seen yàggu jamono, wan qitaahi asbaabil xilmi, ak dogoog sababi xam, bi athaarihim, ci seeni jeexit. Waxum te ñoom xaadun, mooy xaat, wa tamood ak tamood, wa tasmu ak tasm, wa jadiis ak jadiis, wa jurhum al ula ak jurhum al ula. Dafa am jurhum al ula, am jurhum al thaniya, dana ñëw jurhum al thaniya. Nee na arab yi nga xam ne ñu tuddee baida, yu alku, maanaam daal ñu xamut ñoom dara, mooy arab yi nga xam ne nee na seen jamono daa yàgg yàgg ba nga xam ne fi mu toll seeni jeexit mbaa lu bokk ci seeni mbir daal xawatuñ ci xam lu wóor a wóor. Te ñooñu nee na mooy xaat ak samuut, da nga jàng sax seeni xibaar ci alquran, ak tas ak jadis ak jurhum al ula. Wa kaanat, nekkoon na, mawaatinu xaat, dëkkuwaayu xaat, bi axqaafi ramli, ci tundi beeñ ya, benn yaman, diggante yaman, wa xumaana ak xumaan, ilaa xadramawta, jëm xadramawta, wa shihri ak shihr. Nee na waa xaat moom ña nga dëkkan foofu ca tundi yaman yooye, jëm xumaan, jëm xadramawta, jëm shihr, tundi foofu moo nu seen dëkkuwaay. Wala man taxaloo, bañu askanoo, xibaadatal asnaami, jaamu xiram yi, abaadahum, alag na leen allahu Yàlla, bañu weddee te sax ci weddi ga, ñu yabal ci ñoom ay yonente ñu bañ, suñu boroom daal leen di alak. Moo tax ñu leen di wax albaida. Wa ama tamut, ndaal tamut, fa kaanat, nekkoon na, diyaaruhum, seeni kër, bil hijri, nekk ci hijri, wa waadil xuraa, ak waadil xuraa, baynal xijaas, ci diggante xijaas, wa shaami, ak shaam. Nee na waa tamut moom seeni kër mu nga nekk woon ci xijru ak waadil xuraa, nekk diggante xijaas ak shaam. Shaam mooy Syrie. Wa kaanu, nekkoon nañu, yan xitoona, di yett, bu yoo taxum seeni nekk, fil jibaali, ci doj yi. Loolu Alxuraan andi na ko sax, ne daan yett doj yi di ko def ay néeg. Wa kaanu, nekkoon nañu, ahla kufrin, di ñoom ak kéefar, wa baxyin, ak mbewte, ñoo weddi woon Yàlla te bew. Wa amma jadis fa kaanat, nekkoon na, diyaaruhum, seeni kër, bil yamaamati, ci yamaama. Wa hiya, di yamaama, iddaaka ba loolee, min axsabil bilaadi, mi ngi bokk ci gën jaa naati réew yi, wa amariha, ak gën jaa dund seen, wa aktariha, ak gën jaa bari seen, timaaran, ci meññet, wa xadaiqa, ak ci ay jardin, wa qusooran, ak ci ay palais. Kenn jadis moom ñoo ngi dëkki woon ci yamaama, waaye booy jamono yamaama naat na lool. Xas naa wax ne moo gën a naat boobu ci biir yi.
Gën cee dund, gën cee bari meññete ki sarde ki ay pale. Wa amma Jurhum al ula, ndaal Jurhum al ula, fa kaanat nekkoon na diyaaruhum seeni kër bil Yaman ci Yaman. Wa kaanu nekkoon nañ yatakallamuuna di wax bil ibraniyati ci ibraniya. Fa kaanu te ñu nekkoon xalaa ahdi haadin ci jamonoy xaat. Wan dasaro te ñu far te ñu raaf ba jeex te ñu raaf. Ba tey nee na Jurhum al ula moom nit ñu yàgg lañ, ñu ngi toll woon ci jamonoy xaat ya nga waxoon léegi, ñoo bokkoon jamono. Ñoom dañ daa làkk-làkku al ibraniya, waaye ñoom it noonu dañoo dem ba jeex. Wa amma Jurhum attaaniya, ndaal Jurhum attaaniya, fahum ñoom min wala di Qaxtaan, ñu ngi bokk ci doomi Qaxtaan. Wa bihim ci ñoom sax ittasala la jokku Ismaayilu bnu Ibrahim, Ismaayilu bnu Ibrahim alxalilu mi xaritu Yàlla, alayhima Yàlla nekk ci ñoom ñaar asalaamu dolli mucc. Wa kaana nekkoon na masaakinu bani Qaxtaan, dëkkuwaayu bani Qaxtaan bil Hijaas ci Hijaas. Waaw, nee na Jurhum attaaniya moom ñu ngi bokk ci doomi Qaxtaan, te ñooñu la Ismaahil doomu Ibrahim jokkoon teeleen ba ay sëtam soxi ko ci ñoom, ñoom ñi nekkoon foofu ci Hijaas. Wala ma askana ba nga xamee ne dëkkal na Ibrahimu alxalilu, Ibrahim alxalil, ibnahu doomam ba Ismaila te mooy Ismail fi Makkata ci Makka, nashaa sosu na baynahum seen diggante. Wa tazawwaja te mu takk minhum ci ñoom. Wa saara te mujj yutlaqu dee fi boyal xala awlaadihi ci ay doomam.
Al arabu arab ya al mustaaribatu yay aji joox ci arab ya nga xam ne seenu arab sellut dañ caa joox rek.
Hijaas mu fekk fa ñoom ñu di arab, daa far màggi foofu wëlbatiku takk ci ñoom, doom yam ci am daal di nekk ay arab. Loolu moo tax ñu naa arab yoo xam ne dañoo soq, dañoo cosaanoo ci arab yi, waaye ci seen cosaan doon arab dëgg-dëgg. Ndax Ismaayil mi ngi soqi ko ci Ibrahim, tax Ibrahim dafa ñëw dëkkal ko foofu rek, mu fekk fa arab rek takk ci ñoom, dal ci ami doom rek, waaye cosaan du woon arab. A tax mu naa li am na asla Ismaayil ngir naka cosaanul Ismaayil.
Man ka ne wa lisaanihi ak aw làmmiñam, mel ne ku bëgg a wax wa asla lisaanihi ak cosaanu làmmiñam. Kaana nekkoon na xibraaniyan di ko jóg xibraan, xibraaniya bi nga waxoon léegi. Wali zalika ngir loolu xiila waxees na la ñeel ko wali waladihi ak ñeel doomam, la neexeen wali wul dihi ak ñeel ay doomam al arab ay arab. Maanaam Ismaayil dafa sosoo foofu ci biir arab yi rek di wax làngu arab, walbati ko takk ci ñoom am ci doom, moo tax ñu koy wax mook ay doom ay arab, waaye xam nga ne moom ci boppam cosaanoowul ci arab ci jëmmi boppam, aw làmmiñ bi noonu làmmiñu ibraniya la woon, waaye nag sosu gim sosu ci arab yi takk ci am ci doom di wax arab, ay doom di wax arab, moo tax ñu leen di tudde al arab.
Wa amal arabu ndaal arab ya alxaaribatu yi aji rafetu arab, foofu ñoom banu saba i ñooy banu saba. Was mu saba in turu saba moomu xabdu shams mooy xabdu shams. Waxaalu wax nañu ne innahu naka moom lamma aktara ba mu barilee alxaswa xare wa sabi ak jàpp ay jaam, summee la tuddeef ko sabaan, saba bàyyi ko ci saba bi firi jàpp na. Waaw, nee na saba xabdu shams mooy turam dëgg-dëgg, waaye ndegam dafa nekkoon ko ñoom xare tey jàpp ay jaam ak ñu bari ci ñoom xareel rek, ñu far koy wooyee saba. Waxoo moom ibnu Yasjuba doomu Yasjub, ibnu Yaarub mi doomu Yaarub, ibnu Xaxtaan mi doomu Xaxtaan. Kooku mi ngi satoo ci Xaxtaan, ndax Yasjuba ko jur, Yasjub Yaarub moo ko jur, Yaarub Xaxtaan ko jur. Wa kaana nekkoon na li saba in di ñeel saba xiddatu awlaadin lu bari ci ay doom, minhum bokk na ci ñoom Ximyar wa Kahlaan wa Hamr wa Ashhar, maanaam wa Xumaru wa Ashhar wa Hamila. Waaw, ñooñu banu saba in ñooy doomi saba. Nee na ñooñu ñu bàyyi ko ci saba, ñu bàyyi ko ci Abdu Shams. Wa jamiu qabaa'ilil arab yi mboolem giiri arab yi bi yaman ci Yaman, wa mulukuha ak seeni buur at tabaabihatu yi ay tubbax Min wala di Saba yi ñu ngi bokk ci doomi Saba. Ene mboolem giiri arab yi nekk ci Yaman ak ña daa fal ay buur dañ leen di wax ay tabaabiha, nga xam ne ku fal day nekk day tudd Tubba. Jàng ci Alxuraan waxoo mu Tubba. Waa nee na ñëpp ñu ngi sëtoo ci Saba. Wa jamihu tabaabihatil yamani, mboolem Tubba ñi nekk Yaman, min wala di Ximeer, ñi ngi bokk ci doomi Ximeer ibni Saba mi doomi Saba. Xalaa Ximraan dara Ximraan wa axiihi ak mbokkam ma Musiqiya Musiqiya. Fa innahuma naka ñoom ñaar ibna Xaamirin doomi Xaamir lañu, ibni Xaarisa mi doomi Xaarisa, ibni Imri'il Xays mi doomi Imri'il Xays, ibni Taxlib mi doomi Taxlib, ibni Maasin ibni Asd. Waaw, nee na mboolem ñi nga xam ne ñooy falu ci Yaman ñu leen di wax ay tabaabiha ci Ximeer lañ satoo. Ximeer waxoon na la léegi na la mi ngi bokk ci doomi Saba. Waaw, waaye nee na nag ba mu des ñaar ñee, Ximraan ak mbokk mi wax mu Musiqiya, ñooñu Ximeer juru leen, ñooñu Xaamir moo leen jur. Xaamir moom it doomi Xaarisa, Xaarisa doomi Imrul Xays, mi wéy nag ba nga àgg ci Asd. Asd wal asdu asdu moom min wala di Kaxlaana mi ngi bokk ci doomi Kaxlaan ibni Saba mi doomi Saba. Bi ngay wax léegi doomi Saba waxaale woon nga ci Kaxlaan. Nee na asdu mi nga mujj wax léegi nag nga xam ne mi ngi bokk ci maami Xaamir moomu le. Waaw, nee na moom itam mi ngi bokk ci waa Kaxlaan, bokk ci sëti Kaxlaan. Waxiila waxeef na lahum ñeel leen xaariba xaariba li nusoolihim ngir seen wàcc bil baadiyati ci àll ba maxal arab yi ànd ak arab yi.
Bi mu ne maxal arab yi ànd ak arab yi da cee teg albaidati, te mooy te baida mooy aji alko, mooy arab yi mu njëkk na wax ne woon ñoom xamu daa seen mbir daa yàgg yàgg ba léegi xamatuñ ci ñoom dara. Dafa nur ne baat boobu albaadiyati lay nuru, muy albaadiyati bi firi aji dëkkee àll, maanaam mel ne dañ doon dëkk ci àll ba ak arab yooyee nekk ci àll ba, ko defee nag seenu arab day sell, dara du ko rax. Boo ko seetloo fii ci wolof yi sax, wolof yi dëkk ci àll bi ci kaw gi ñuy gën a seetlu wolof, waaye bu ñu xasee dem ci taax ya day mujj seen waxiinu wolof day jaxasoo waxiinu waa taax ya, ba mujj waxiinu wolof du sellati. Mu mel ne kon ñoom ñi dañ leen di wooye alxaaribatu aji selluk arab, ndax dëkk gañ dëkk ci àll ba ànd ak waa àll ba di wax waxinu arab bu sell nga xam ne dara raxu ko, jikkoo itam jikkooy waa àll ba muy arab yi cosaan yi. Mooy wa taxalluqihim ak seenu jikkoo bi axlaaqihim ci seeni jikko.
Amma min haysul mu'taqadi ndaal ci wàllu pas-pas ba, maanaam wàllu gëm-gëm, fil jaahiliyati jamono jaahili, fakaanat nekkoon na alxarabu arab yi asnaafan di ay xeet. Fa sinfun aw xeet ankaroo weddi nañu alxaaliqa aji bind ji wal baxsa ak dekki ak dekkalu Yàlla. Waxaalu te ñu wax bi tappee ci jeexitalu jikko wal xiini ak jamono wa dëxëy ak jamono al mufni jay aji jeexal. Kama axbara ni ki xibaare allahu Yàlla xanhum jële ci ñoom fii kitaabihi ci téeréem bi alxasiisi ne waxaalu wax nañu ne maa hiya déet loolu illaa xayaat naa dara mooy sunu dund gi addunyaa gi gën a suufe. La neexee ne illaa xayaatuna dunyaa dara mooy sunu dund adduna gi namoot tanuy faatu wa naxyaa tanuy dund wa maa yuhlikunaa te dunu alak illa dëhëru ndara jamono ji. Waaw, nee na boo seetloo nag seen wàllu gëm-gëm moom dañoo defoon ay xeet xeet. Am na ci ñoo xam ne gëm ñëwoon ne Yàlla am na mbaa dekki ëllëg am na. Dañoo jàppoon ne bu dee sawara nga xam ne jikko mooy lakk, sawara ci bopp mooy lakk. Waaw, bu dee nit ñi itam nit kenn kenn fi nekk rek dund bu yàgg gi tax mu faatu rek, bu dee ñeneen wutuwaat ko fi rek àdduna tegaloo noonu wéy. Noonu rek lañ gis, waaye jàpp ne am na koo xam ne moo sàkk te mooy rey te mooy dekkal. Loolu ni ko Alxuraan nettalee ci ñoom, ñu ne àdduna ji rek moo fi nekk, ñi dañuy dund ñee di faatu, ñee dund ñee di faatu rek ba keroog muy jeex jeex, waaye amul ku sàkk, amul ku dund, amul ku dekkal. Am na ñu gëmal loolu. Wa sinfun aw xeet i'tarafoo tuddoon nañu, mooy nangu woon nañu bil xaaliq yi ci amuk aji bind ji, wa ankaroo te ñu weddi albax sa dekkal ga. Am na ñoo xam ne gëmoon nañu ne am na ku sàkk mbindeef yi, waaye dekk lañ defoon ne mënta am. Loolu danga koy jàng ci Alxuraan lu bari. Waxum ñoom allasina mooy ñi nga xam ne axbara xibaar na allahu Yàlla xan walis ñoom bi xawli ci waxam ji mu ne Afa yi naa ndax lottoon nanu bil xalqi ci bind ga al awali ga jëkk. Nee na ñooñu la Yàlla tontu naa du noo leen jekki woon jekki amal bañ doonul dara, xanaa ko wëlbatiku amalaat leen war na noo yomb. Suñu borom moo wax loolu ne bala hum ñoom fii lab si nekk na ci am lënt, mooy nekk nañ ci sikki sàkk min xalqin ci bind jadidin guy aji yees. Nee na ñoom daal ñu ngi sikki sàkk naa nu gannaaw buñ demee ba raaf ba doonaat suuf nu ñuy delluwaate nu ay nit. Loolu la ñuy wax di ko weddee ka ñàkk koo gëm. Wa sinfun aw xeet xabadoo jaamu nañu al asnaama xiram yi. Wa kaanat nekkoon na asnaamuhum seen xiram muxtasatan di aji jagoo bil xabaayili ci biir yi, ci giir yi. Ñaa am na ñoo xam ne ay xiram lañ daa jaamu, daanaka giir gu nekk amoon nañ seen xiramu bopp. Fa kaana nekkoon na wadd li kalbi ñeel kalb, wa huwa moom bi doomatil jandal mi ngi nekkan ci doomatil jandal. Wa suwaaxu suwaax nekkoon na li xudaylin di ñeel xudayl. Wa yaxuusu yaxuus wa yanqoob li mudhij ñeel na mudhij. Wa li xabaayili ak ñeel ay giir lil yaman ci yaman. Wa nasr xeram ñu wax nasr li zil kula ñeel na ñuy wax zil kula bi ardi ximyarin ci suufu ximyar. Wa yaxooq yaxooq li xamdaan mi ngi ñeeloon waa xamdaan. Wal laata laata li saqiif mi ngi ñeeloon saqiif bi taayif ci taayif. Wal xusa xusa li quraysh mi ngi ñeeloon quraysh. Wa bani kinaana ak bani kinaana. Wa manaatu manaatu lil aws mi ngi ñeeloon aws. Wal xasraj ak xasraj. Waaw, neen noonu lañ ko defee woon, ngir bu nekk am seen xërëmi bopp. Waa kalb wadd lañ daan jaamu, waa xudaylu suwaa, waa mudij ak ñenn ci ay giir ci yaman di jaamu yaxoos ak yanqoob. Dul kila di jaamu nasr foofee ca ximyar. Hamdaan di jaamu ba tey yanqoob. Waa Saqiif ca Taayif di jaamu xërëm yi ñuy wax allaata. Waa Quraysh daan jaamu alxuza. Bani Kinaan it noonu lañ daan jaamu Xuza. Waa Aws ak Xasraj ñi Yonent bi fekkan Madina ñoom daan jaamu Manaata. Wa xubalu xubal axzamu asnaamihi mooy gën jaare yi seeni xiram. Wa kaana nekkoon xalaa zuhril kaabati ci kaw kaaba gi. Nee na xubal moo gën a rëy ci xiram yi daan jaamu, moom lañ ko tegoon sax ci kaw kaaba gi. Wa kaana nekkoon na isaafun isaaf wa naailatu ak naaila bayna safa diggante safa wal marwati ak marwa. Isaaf ak naayila ba tey xew lañ, nee na ñu ngi nekkoon diggante safa ak marwa. Wa kaana nekkoon na minhum ci ñoom man koo xam ne yamil day jëng ilal yahudiyati jëm ci diine yahud. Wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yamil day jëng ilal nasraaniyati jëm ci diine nasraan. Wa minhum bokk na ci ñoom man ñoo xam ne yamil day jëng ilal saabiati jëm ci saabia. Wa yaxtaqid tamit fas fi anwaa'il manaasili ci biddiw ceeboy man si la yi. Waaw, nee nañoo bari woon nag boobu ay mbir lool. Am na ci ñoo xam ne dañoo xaw a jàpp ci diine Muusaa muy yahud, am ñoo xam ne yooyu jamono ñu ngi woon ci diine nasaraan, am na ñoo xam ne ñoo nekkoon ci pas-pasu saabia. Saabia am na ñu leen daan jaamu ay biddiw.
As-saabia dañ cee wuute, am na ñu ne ay nit lañ ñu daa jaamu biddiw, am na ñu ne déedéet, ñu yàgg lañ ñoo xam ne foofu ci Irak, maanaam ci Iraq lañ nekkoon, gëmoon ne Yàlla rek mooy benn buur, waaye doonuñu woon nag ay yahood, doonuñu woon ba tey ay nasaraan.
Mu ne am na sax ñu gëmoon ne biddiw ceebo yi ñooy taw, mel ne amut koo xam ne mooy sàkk taw bi jaarale ko ci ñoom, biddiw ceebo yi ci boppam ñooy taw. Wa kaana nekkoon na minhum ci ñoom man koo xam ne yaabu day jaamu al malaayikata malaayika yi. Wa minhum bokkoon na ci ñoom man koo xam ne yaabu day jaamu al jinne jinne yi. Ah, nee na am ñu daa jaamu malaayika yi, am ñu daa jaamu jinne yi. Wa kaana nekkoon na xulumuhum seeni xam-xam xilmal ansaabi di xam askan yi, wal anwaay ak biddiw taw yi mooy biddiw ceew yi, wa tawaarix yi ak taarix yi, wa ta'biiri ruya ak firi gént. Waaw, lépp foon ci seeni xam-xam daan fonk ko sàmm daal daanaka mooy yi rek mbirum askan, xam-xamu askan ak biddiw taw yeeg mbirum seen taarix ak mbirum firi gént. Wa kaanat nekkoon na al jaahiliyatu waa jaahili tafxalu di def ashiya ay yëf jaat yoo xam ne dikke na asharixatu yoon wi al islamiyatu yi ko jóg lislaam bihaa ci seenu dëgëral. Neen am nañu daan def nag ba lislaam ñëwagut, te ba lislaam ñëwee far ko dëgëral boole ko ci aw yoonam.
Ndax fa kaanu nekkoon nañu laayen ki xoona duñu takk xoona duñu takk al ummahaati yaay ya wal banaati ak doomu jigéen ya. Waaw, naka jekk ñoom ba lislaam ñëwagul ba tey kenn dawul fekk yaayam mu di ko takk soxna ba doom bu jigéenam mu di ko def soxna. Wa kaana nekkoon na aqbahu shay'in gën jaa ñaawi dara indahum fa ñoom aljamha di boole baynal uxtayni diggante yaari mbokk yu jigéen. Ba tey ni alquran aaye wa an tajma'u baynal uxtayni, maanaam nga boole ñaari jigéen yoo xam ne boo leen soppi woon kenn ko muy góor duñ mën a sëy ndax jege, islam day aaye ku leen boole. Mën nañu naka jekk ba islam ñëwagul lool dafa ñaawoon fi ñoom lool boole ñaar ñoo xam ne daal dañoo jege ci mbokk. Wakaanu nekkoon nañu yaa ngi boona di sikkal almutasawwija aji takk ja bimraati axiihi ci soxna su ci jabari mbokkam. Wa yusammuunahu dañ koy tudde ab daysan. Daysan xëy na mën naa am bàyyi ko ci daasa jeng na, ya daysu dana jeng mel na xismatum daysa. Nee na itam dañ daa ayibal lool ñoom takk sa soxna su mbokk. Wakaanu nekkoon nañu yaxujjoonu di aj albayta kaaba gi, wa ya'tamiroonu te ñuy umra, wa yuxrimoonu te ñuy armal, wa yatoofoona te ñuy wër, wa yasxawna te ñuy dox Safa ak Marwa, wa yaqifoon te ñuy taxaw almawaaqifa taxawaaye kullaha mboole seen, wa yarmoona te ñuy sànni bil hijaarati ay doj. Waaw, nee na yu bari nag ci yi ngay gis ni ñu koy def ci aj gi naka jekk ba lislaam ñëwagut it daanañ ko def ñoom. Ni ki dañ daa ñëw ci kaaba gi di ko siyaare si, bu ndikkee di armal ak wër kaaba gi ak dox Safa ak Marwa ak taxaw ci béréb yi nga xam ne ba léegi ñu ngi ci taxaw ci boo dee aji. Ba sànni doj yi sax ni ki ñu sànni jamra yi sax bu wutee ñoom daanañ ko def. Wakaanu nekkoon nañu yu kabbisoona di def kabisa shahran aw weer fii kulli salaasati awaamin ci bépp ci ñetti at. Nee na ni ñu def calendrier yi nga xam ne day am bis bu dolli ko bu ñu amee ñetti at ñu am bis buñ ca dolli, te bu dee ci ñun léegi ñu koy faral dolli ci weeru février, bu dee février nekk 29 te ba ñu nekk 28, ba tey loolu daañu ko def ñoom am weer woo xam ne ci dolli ab bis bu dee ci atum kabisa. Wa yaxtasiluuna te ñuy sangu minal janaabati ci janaaba ila axiri yi, daañu sangu janaaba sax. Muluku tabaabixati buuri tubbaax yi hum ñoom banu ximyar yi ñooy banu ximyar. Waxi la waxees na lahum ñeel leen tabaabihatun tabaabiha li annahu ngir nag li mbir moo di yat baamu day topp baxduhum lenn ci ñoom baxdan lenn, nga xam ne kullama xalaka saayu alko waahidun kenn minhum ci ñoom rek xaama jóg aaxaru kaneen. Nee na boo déggee ñu wax buuri tabaabiha yi ñoom ci ximyar lañ bokk, banu ximyar lañ bokk. Sax ñu wax tabaabiha nag mooy day def kenn ku faatu rek sa moroom wutu la, xam ne ñu toppante ku fa jóge rek moroom daal di koy wutu. Walam yakoonoo nekkuñu woon yu sammoona di tudde almalika buur ba minhum ci ñoom bi tubbaayin ci tubba xataa yamlika mbate mu moomee al yamana yaman wa shihra ak shihra wa xadara mawta ak xadara mawta. Nee na bala ñoo wooye kenn, bala ñoo wooye benn buur tubba day boole moom yetti yi, su fekkee moo falu ci yaman ak shihra ak xadara mawta nag ñu door ko wooye tubba. Walam desal dañu toon tatawaala di toftaloo almuluku buur yi xalaa ximyarin ci ximyar xataa saara ba mujj almulku nguur gi ila diinuwaas jëm ci diinuwaas sanata 480 miladiya ci atum 480 ci juddu Isa. Wasmuhu turam dëgg-dëgg sax surxatu mooy surxa. Nee na nag ximyar dañ daan buur yi dañ daan falu di tegaloo di tegaloo di tegaloo ba agsi ci diinuwaas. Diinuwaas mu nguur gaa ñëw ci moom ci atum 480. Wala ma taxallaba ba mu notee xalaa mulki abaihi ci nguurug baayam yi at tabaabihati ay tubba tasamma tuddoona moom ci boppam Yuusufa Yuusuf wa taxassaba te mu parparloo di diinil yahudiyati ñeel diine yahud wa xamala te mu yan mooy te mu forcé xale ci diine jooju xabaa'il yamani ngir yaman fastaj ma xatte dajaloo maaxoo ànd ak moom ximyaru ximyar xalaa dalika ci loolu.
Nee na Sinuwaas moomu nag ba Yàlla dogalee mu daal di toog ci nguur ga, daa tuddee boppam Yuusuf, te nee na la Surxatu moo doon turam dëgg-dëgg, waaye daa tuddee boppam Yuusuf daal di dugg ci diine yahud ba noppi nag di forcer ñëpp ñu dugg ci, xam daa mujj sax Himyar bokk ak moom nekk ci diine yooyu. Wa araada namoon na sax ahla Najraan ñoom Najraan xaleha ci diine yahud. Wakaanoo fekk ñoom nekkoon nañu min bayni xarab ci diggante arab yi yadiinoona di diine woo bi nasraaniyat ci diine nasaraan. Nee na nag moom moomu moom tuddoo Yuusuf tey parparloo jëm ci diine yahud da caa bëggoon a forcé waa Najraan, fekk waa Najraan moom booba ay nasaraan woon nañu. Wa kaana nekkoon na haada diinu ji la diine waqaxa di tàbbi ilayhim jëm ci ñoom xadiiman ci lu yàgg min baqiyati ashaabil xawaariyina ci desiiti àndandooy dongay yonente Yàlla Xiisaa yi. Alxawaariyoon mooy taalibe Xiisaa yu mag ya 12 alayhi salaam. Nee na waa Najraan moom ak nasaraan yàgg na ci ñoom, ndax dafa mel ne mi ngi soqi ko ci ñenn ci ñu daa ànd ak dongay Xiisaa yu mag ya, ñoom ñoo ñëw ba dugal ci ñoom nasaraan, nga xam ak nasaraan foofu la taxaw jëm ci ñoom. Wala maakaana ba nekkee zunuwaasin zunuwaas yadiinu di diine woo bil yahudiyati ci yahud wa yataxassabu tamit parparloo laxaa ñeel yahudiya ittaxas dal nay jàpp uxdoodan am ngaarew wa adramahu te mu taal ko naaran ci sawara. Wa kaana te nekkoon nag kullu man képp koo xam ne lam yataxawat nanguwuta yahuud rek alqaahu mu sànnil ko mu wàcc ko fil uxdoodi ci ngaarew moomu le. Fa qiila te waxees laxoo ñeel ko saaxibul uxdoodi. Waaw, nee na moom dafa parparlu woon lool bopp nga xam ne daal dafa mujjoon def am ngaarew moo xam da ko taalal sawara ba mu yànji, képp koo xam nangu laa dugg ci diine yahuud ji rek mu daal lay sànni ci ngaarewum safara moomu le. Wa yuqaal def na wax nag ne inna rajulan naka waay min ahli Najraan bu bokk ci waa Najraan aflat rëcc na minal qatli ci rey wa saarate mu dox xataa qadima ba mu dikk ala Xaysara ci Xaysar saaxibi Roomi kay boroom Room yastansiruhu di sàkku ndimbalam ala dinuwaasin ci dinuwaas. Nee nañ nag daa am benn waay boo xam ne ci waa Najraan la bokk, ba waajooju di rey nit ñi ca sawara wa, moom mu fexe Yàlla may ko mu rëcc. Ba mu rëccee nag moom waajooju rëcc moo ñëw ba ci buurub Room, buurub Room Xaysar lay tudd, sàkku ci moom ndimbal nag ñu dal ci kaw Zunuwaas moomu le. Fa baxasa mu yónnee ilaa malikil xabashati jëm ci buurub Xabasa yi amuruhu di ko digal bi nasrihi ci dimbale waajooju. Xam nga Xabasa muy Éthiopie naka jëkk diine yi nasaraan dafa yàgg. Léegi nag bi nga xamee ne waajooju rëcc jotuñu ko rey, ñëw na ci buurub Room sàkku ci moom ndimbal ci li leen waajooy def, leen Zunuwaas di def. Buurub Room da ko booleeg buurub Xabasa ne ko demal, boo demee mu dimbal la. Fa xaarabahu te xarenteeg Zunuwaas an Najaasi yu Najaasi wa hazamahu te mu dàq ko. Wan xarada te jeex amru tababihati mbirum buuri tubax yi sanata 529 miladiya ci atum 529. Nee na naka buurub Éthiopie te mooy Najaasi ànd ak waa jooje ñëw daal di koy dimbale, foofee lañ daal di jeexale mbirum Zunuwaas. Xam ne Zunuwaas foofu lañ ko dàqe, nga xam ne mbirum seen nguur googu waa tubax yi daal di yam foofu. Wa daxale te dugg arbaatul yamani kilifa ak yaman.
Maanaam arabaat jooju noonu dañ ko doon seet sax ci seetukaay, waaye gisuñ ci dara dara nga xam ne sax noonu tuddee baat bi sax wóorunu ba xam noonu la am nit. Li tax nu jàpp ne kilifa yaman la rek mooy boo jàllee tuuti day wax ne kenn ci waa Xabasa dafa wëlbati ku rey ko, muy waxatalahoo ji ci kanam rek, moo tax ñu jàpp ne kilifa la. Waaye nag taxul daal ñu am ci dara lu leer. Mën naa am nag ñu amaat ci lu leer xëy na ci yenn seetukaay yi, waaye ñu seet yëpp daal moom gisuñu ci dara ci moom.
Bil xabasha ci xabasha wa adalla te mu toroxal Ximyar Ximyar wa hadama te mu màbbu xusoonal maliki sëngey nguur ga. Wa ala zalika ci loolu sax intaha la jeexe mulku Ximyarin nguuru Ximyar minal yaman ci yaman muddat diinuwaas diirub diinuwaas.
Maanaam bi nga xamee Najaasi yi ñëw na ba dàq Zonuwaas bi nga xam ne moo doon borom diine yahud ji parparloo metti woowu, da ko daal di ba mu ko dàqee, kilifa ga nga xam ne moo fa nekkoon ca Yaman daa far bokk ci dugg ci Éthiopie, nekk bokk ci réewum Éthiopie. Wala bëti itam toroxal Himyar mi nga xam ne ci la Zonuwaas bokkoon, wala bëti ko màbb mboolem tabax yu dëgër yi nga xam ne moom la fi nguuru Zonuwaas tabaxoon. Loolee nag moo tax fa la nguurug Himyar daal di yem naka jekk, jërub Zonuwaas moomu daan na fi suuf rek, fa la nguurug Himyar daanoo benn yoon. Wa ba'da zalika gannaaw loolu xaraja génn na xala arbaat ci arbaat ahadu ru'asaa'il xabasha, kenn ci kilifay xabasha yi, wa xaarabahu te mu xarenteeg moom, wa qatalahu te mu rey ko. Xam nga arbaat moom bi waa xabasha te mooy Najaasi bi nangoo Yaman, moom kilifa googee daa daal di bokk waa xabasha, mel na ñuy genn nguur rek, ma ne moo nekk Yaman waaye daa mel ni daa nekk genn nguur dugg ci ñoom. Xam nga wëlbatikoon toroxal waa Himyar yi nga xam ne ci la Zonuwaas bokkoon. Waaye léegi moom itam kenn ci waa Éthiopie, kenn ci waa xabasa daa jógaat daal.